Xam la jël muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëm ci mbiru politique. Ñu daal di jàll, Modou, ci li nga xam ne rek complot, parce que yaa ngi koy wax sànq, mais li nga xam ne gis nañ ko ci semaine bii ñu nekk, mooy mbiru Sweet Beauté. Ndeye Khady Ndiaye génn, am influenceur yu génn xamle que ne dañ leen a fay ngir ñu saaga ñi nga xam ne ñooy patriotes yi, ngir ñu soulever waat li nga xam ne moom mooy mbiru complot yooyu, changer li nga xam moom mooy version, joxe ci ay xaalis, ñu tudd ñoo xam ne ay frère président. Li ni mel mu nekk daal loo xam ne wax dëgg fa neex Yàlla xaaruñ ko woon ci ñoom. Mais suñu xel dafay dem ci Cheikh Bara Ndiaye, li nga xam ne waxoon na ko di artu le président, ne ko sa famille lii ak lii ak lii, boo ci yëgul jug ci, ndax ñu ngi ci pexe yooyu noonu. Mais lii bu éclaté wu, on dirait que ne Cheikh Bara lam doon wax, naam bu nekkul dëgg tamit jege na ko.
Ndeya, xam nga lii Gris Bordeaux wax naan Dakar du saf ñaari yoon.
Waaw.
Mbiru Sweet Beauté, bu reyul Ousmane Sonko en 2021, mënu ko rey en 2026.
Yaakaar naa ko.
Mbiru Sweet Beauté, bu reyul Ousmane Sonko en 2021, mënu koo rey en 2026. Bu ñu wax dëgg, xam nga kon ñi koy yëkkati, daanaka ñooñu politique taxu leen a jóg. Xam nga ndeya, man de tey laa gën a gëm ne Ousmane Sonko mooy nekk président de la République bu 2029. Xam nga tax ma jàpp?
Nga gëm ko, tax nga jàpp ko?
Parce que ñi koy xeex, façon bi ñu koy xeexee lañ koy xeexee. Damaa gis ñu changer stratégie.
Waaw.
Wallaay azim.
Amen, ceeb bi la ñuy tàngal.
Benn galgal lañ am.
Waaw.
Benn galgal lañ am. Seen galgal boobu dafa ubbut làmb.
Nga dëgg tamit de.
Benn galgal lañ am, seen galgal dafa ubbut làmb. Tey ñu ngi ko doon xaar ñoom ci mbirum diffamation. Boo xoolee ñoom dañoo teg seen i plan di xaar. Ñu ngi ko xaar ci mbirum diffamation. Ousmane Sonko léegi booy xool buy communiquer, daanaka du diffamer kenn.
Léegi Jàmm la woote.
Ndax du tudd tur kenn. Waaw, parce que dañ koy pexeel, xam nga, xam na fu mu jëm.
Waaw.
Beneen bi nag, ñuy xool loo xam ne mën na génn gàqal ko, ñu dem andi mbiru Sweet Beauté. Mbiru Sweet Beauté nag dafa am ñaari ñuy nekk.
Mooy ban ak lan?
Dafa am benn famille, muy Ndeye Khady Ndiaye ak jëkkëram, boo xam ne bi mbir mi soog a am, am nañ taxawaay bu ñu am. Taxawaay boobu jural leen ay centaines de millions. Ñu dem a dem a dem ba robinet yooyu doxatul, te xëñ na tàmmatuñu liggéey. Ñu bëgg a expliquer waat mbir mi d'une autre manière pour mun ci récolter waat dara. Loolu mooy li ci am. Mu am beneen xale bu jigéen boo xam ne innocente la, mais dem na. Xam nga ndeyaa, dafa am loo xam ne baaxul.
Mooy lan?
Baadoo la. Kenn du ko wayal yeelaa, noonu lañ ko waxee.
Baadoo la xamul yeela.
Xamul yeelaa. Dafa am ñoo xam ne xalaatuñu woon seen àdduna ne xëy na dinañ toog ak yenn kilifa yi. Buñ demee ba àgg ci benn niveau boobu noonu, ay kilifa di leen woo, di leen def li leen def, dañuy mel ni ko monté ay galon. Am na benn chroniqueur buy boo fi gis muy windeelu, koo xam ne yow métier bi nga jàng sax mënoo ko. Jàngoo français, jàngoo arabe. Nga dem a dem ba àgg benn niveau boo xam ne yow jàpp nga ne même kilifa yi, ils doivent manger ci yow, ci sa kaw, ci say loxo. Xam nga loolu baadoolo la en fait. Xale bu jigéen boobu loolu ko dal. Dem na ba xam nga attiré nga attention nit ñi ci ay fen. Yow dem nga dema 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 dem ba jàpp ne yow li ngay wax ni sax dëgg la. Xam nga dama lay nettali tout le temps ne la bukki dafa toog ba saa mu ne gars yi: "Eh, fee am na yàpp." Gars yi daw daw daw, mu gis poussière pënd bi bari lool, mu ne: "Man baa waxuma dëgg yee." Te moom moo créé wax bi. Daf ñooñu daf loolu daf leen dal. Ñooñu nag ñoo seq mbir mi. Mais mbir Sweet Beauté, ku am xel, am xalaat, maanaam waratoo wax sax jëm ci.
Yaakaar naa ko.
Am gi comprendre, mën naa comprendre nag adversaire politique yi nga xam ne mën nañ ko jël di ko xeexee, ndax ay argument wu 2021 ku ko andi 2026 bi tey di ko xeexee, mooy daanu nga.
Dëgg la.
Xam nga tey boo jëlee tey ci yoonu murit, ñi daan xeex ak Serigne Touba ca 1900, te ñooñu bu ñu ñëwee 2026 bëgg utiliser même mooy pour xeex Serigne Touba, kan moo leen di gëm? Kon moo tax da lay wan ne ñoom depuis boobu ba léegi amul fu ñuy reproché waa ji. Léegi nag ñu jël mbir mi tàngalaat ko. Léegi dafa am ñoo xam ne ñaar ñi ko seex dañoo bëgg xaalis.
Kan ak kan?
Muy Ndeye Khady Ndiaye, muy Adji Sarr. Xam nga ñaar fi mu toll nii juboo nañu.
Waaw, baal na ko.
Déggoon nañu.
Léegi Adji Sarr moom nee na dina saisir ay avocat am, ñu tijji fii procès bi.
Ci Yàlla.
Am problème de yaa xam nga procès bi tëgg nañ ko, ñu def corruption de la jeunesse. Ñoom ne dañoo bëgg ñu tijjiwaat ko, nañ ñëw ñu tijjiwaat ko, am problème. Ñu andi bu amee élément nouveau, ñu ñëw ñu wax ko. Waaye li tax du ñu àgg ci loolu.
Mooy lan?
Fonds de commerce la bu ñuy doxal. Léegi nag ni Ndeye Khady Ndiaye di jotee ay proposition pour relancer mbir mi, xale bu jigéen bi dem noonu la koy jotee tamit pour relancer mbir mi. Ndax ñoom source yi leen doon dundal dañoo jeex. Ndeye Khady Ndiaye, source patriote bi ko doon dundal dafa taxaw. Adji Sarr, source su APR bi ko doon dundal dafa taxaw. Léegi nag moom source bu bees muy kiiraay Jomaay. Moom ay nit ñu matadi yu incompétent yu ci nekk jàpp ne fee boobu noonu mun nañ cee am dara. Ñooñu ñoo ñëw bëgg a yëkkatiwaat loolu pour dundalaat ñaari source yooyu noonu.
Nekkoon na changer version.
Waaw kay, changer version, c'est trop tard. Xam nga mbiru Ousmane Sonko. Ndeye Khady Ndiaye ca jamono boobu bu taxawoon comme ni Adji Sarr taxawee sax, tey dafay mujj comme Adji Sarr. Ndeyaa ñun duñu ay dof.
Déedéet.
Ci réew mi la ñu dëkk. Foofu noonu munuñ fa woon wax a wax a wax wax ba génne fa viol. Mënul woon nekk. Kon Ndeye Khady Ndiaye jamono booba sax bu féete woon ca boor booba noona mënul tàqal dara ci Ousmane Sonko, waxuma la ak jamono bii nag ñu nekk. Suñu bëri li nekk yëpp nit ñi xam nañ ko. Léegi nag moom Ndeye Khady Ndiaye ay problème mu xaalisam warul tax muy mën di évoquer yenn yi. Gis nga nit da ngay am ngor, mën na nit. Man de toog naa défendre ko. Suñu émission jomet ñu nag ñoom Bambi mooy ba mu fi njëkkee génn. Man ma wax ne day ah man de du ma ko xalab, ndax jàpp naa ne même bu dee benn wax bu baax xëj na bés ñëw na wax na ko.
Wax na ko.
Loolu nag moom mi ngi koy yàq, yàq na ko sax laa bëgg a wax. Te moom ay problème mu xaalisam moom moo ko yóbbee boppam. Gis nga Ndeye Khady Ndiaye bu fekkoon ne nit kese la, li ko patriote yi defal ci teraanga moom na ci liggéey ba muy dee dootul soxla nit.
Parce que li nga ko defal ci cagnotte bëri na trop trop.
Non, du cagnotte. Yaa ngi dégg li ñu lay wax alaa yi mu ko fi jox ak ñoom Mame Pathé, gis nga ko.
Waaw.
Kenn xamul lu ak ñi patriote yi nga xam ne xamoo leen. Ndeyaa ñun ñi nga xam ne dañuy wax ñun Ousmane Sonko waxuñ ko pour ragal ko ginnaaw, waxuñ ko pour na dañoo bokk gëm-gëm moo tax ñuy wax ñu koy wax. Mais ndeyaa ñun rek patriote yi fu ñu gis dañuy defal teraanga, parce que ñoom loolu la leen Yàlla séddee.
Dëgg la.
Moom bu demee dema dema dem ba patriote mënatul jël junni jox ko ko ndax Ousmane Sonko, kon moom moo war a xoolaat boppam.
Ñii di rëccu li tax
Ousmane Sonko source bu intarissable la. Ñi ciy bénéficié wu ñu ciy bénéficié wu, quand bien quand mal ñi ko contre ñu ngi ciy bénéficié wu, ñi ko bëgg ñu ngi ciy bénéficié wu. Ñi ko bëgg même bu dul fond bu ñu la jox respect. Maa ngi nuyu Kabir Sène ak soxnaam ca États-Unis. Keroog Baye Assane moo ko may ay billet Màkka. Ndeysaan mu kontaan ci mook soxnaam. Jël teraanga def xam nga. Te defuñ ko lu dul Ousmane Sonko ndax jabar dafa bëgg Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Kon Ousmane Sonko ba tey jii nii nit ñi ñu ngi dund ci darajaam.
Ak yaa Seyda.
Kon waaw.
Yaa Seyda Absa.
Yaay Seyda Absa, maa ngi koy nuyu baax a baax, sama soppe la, sama soppe la ak ma ko sopp soxna sos, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Tey bu ñu demee tey ba moom Ndeye Khady Ndiaye mënatul am junni ci Ousmane Sonko, kon moom moo war a xoolaat boppam.
Loolu am na.
Léegi nag loolu poussé ko ba muy dem di wuti feneen. Lan moo war a nekk problème am? Est-ce que xam nga ne bi ngay dugg maa la présenté kenn ku sol lu la. Sama xarit la.
Waaw.
Suñ jarbaatam. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi ko yore 40 millions ci natt.
Ah bon?
40 millions ci natt.
Moom Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, boobu mu ngi Espagne, mënoon naa tudd turam, bëgguma tudd tur moo tax. Ñu ngi déggante. Moom moo wax sax Ndeye Khady mu ngi Maroc. Xam nga ñaam ne mu ngi Espagne.
Waaw, parce que man am na tey ku ma ne ko Ndeye Khady ne woon na mi ngi Espagne, mu ne ma Ndeye Khady nekkul Espagne.
Ndeye Khady mu ngi Maroc.
Ba ci Cheikh mu mag yi tamit waxaat na ko.
Ndeye Khady mu ngi Maroc. Li ma la wax ni ma nekkul diw nee na.
Waaw.
Dafa am suñ benn rakk, suñ benn jarbaat, rakk sax la ci ñun. Mu jamono bi mu ngi Sénégal, Espagne la nekk. Natt la Ndeye Khady Ndiaye tegoon mu bokk ca. Ndeye Khady Ndiaye mu ngi ko yoreel 40 millions. Moom moo ma wax ne man Ndeye Khady Ndiaye mu ngi Maroc.
Mu ngi Maroc.
Léegi Ndeye Khady Ndiaye jamono bii nii ci lan la dugg ba moom ay soxlaa boppam sax mënatu koo gérer. Ba léegi nag xaalis boobu noonu mu yoreel nit ñi moom la bëgg a fa, il faut mu fay ko nit ñi. Il faut mu fay ko ndax bu leen ko fay après nit ñi dañ koy poursuivre pour escroquerie.
Dëgg la.
Loolu moo tax muy daw ci xaalis yi, mais jaru ko.
Jaru ko daw, dëgg fi neex Yàlla.
Ndeye Khady amoon na départ boo xam ne sénégalais bu ko am te lucide dem nga. Te bi ñu ko koy def defaluñ ko ko parce que daf ñu faral de. Parce que dañ ko koon defar parce que dañuy jàpp ne def na ko ci jamono bu jafe mu def ko parce que loolu moo nekkul dëgg.
Ku ci nekk nag laajul kenn, mais ku ci nekk jël kéem ni sa kattan toll nga di ko jox. Bi mu lancé boutique bi, ñaata patriote ñoo fa dem di jënd?
Wallaay.
Léegi nag tey jii li ñu naan àdduna weeru koor la, bu dog jotul jóobu mun ta wees. Mbir yi yàqal na boppam. Li des ci dundam amatul benn patriote boo xam ne dina mën a taxaw yëkkati 100 francs di ko.
Mais Modou, li ko metti, parce que ginnaaw bu ñu déggee ay kàddoom, Ousmane Sonko musuma wax merci, musuma woo téléphone, dama koy woo du ma jël, envoyé naa ko message du ma kii. Mais su ma déggee benn kàddu goo xam ne El Malick Ndiaye waxoon na ko, ndax ci 2021 bi la ne moom li mu gëm mooy que ndaw si sax ci deal bi la bokk. Vidéo bi yor naa ko ndax maa ngi koy gis ci TikTok bi. Maanaam El Malick moom dafa teel a gëm ne moom génnewul ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye ci deal bi nga xam ne moom la ñu tegoon. Xaw ma nag lan moo ko wax, mais ginnaaw analyse yi nga xam ne def na ko, maanaam après da ngay xam ne est-ce que nekkul ne lii moo tax Ousmane Sonko mosul jokkoo ak moom, parce que wóoluwul à 100% ne kii ci la bokk wala bokku ci.
Non, xam nga El Malick bi muy wax loolu sax, ci tout au début la. Man maa ngi
Waaw, tout au début la, ba ñëpp di ko dal ci kawam.
Ñëpp am ñu bari daloon ci kawam.
Effectivement.
Mais gëw ma ne sax ci deal bi la bokk. Déedéet, gëw ma ko.
Ok, gëmoo ko.
Déedéet, gëw ma ne ci deal bi la bokk. C'est-à-dire que dafa dem a dem a dem a dem a dem, li ma la ko résumé leen. C'est-à-dire que amoon na source bu mu doon robinet bu yu tujjeekoon yu bari ci patriote yi mu ciy root. Robinet yooyu dem na ba tëju. Te li ko tëj moom moo ko fekk, moom moo ko créé, ndax après jug di dem ci ay ñoom mampaate naan damay bëgg a jaay sama oto, dama am problème, di leen fëgg xaaju ko di wax ba ñooñu mujj jéppi ko taxaw.
Dëgg la.
Bi fi njëkkee déclenché coow li, ci la ñooñu patriote yëpp na taxaw di ko seeraan. Léegi amatu ci dara, ci la dem approché wu waa kër Jomaay yi, jaay leen rêve ba ñooñu tamit jël seen koppar di ko jox.
Ak ay vidéo yoo xam ne
Biñ ko déclenché, coow li jurul dara ba mu dem Maroc. Xëñ na la ko ña ko ñu loolu joxoon dafa jeex. Léegi mu bëgg a orchestrer, parce que li ma jàpp mooy Ndeye Khady Ndiaye mu bëgg a orchestrer, ndax boo xoolee li mu waxal ci influenceur ci ñi nekk bitim réew, di leen organiser pour def benn campagne. Loolu moom moo ko organiser woon. Léegi nag loolu noonu maanaam service bu muy jaay la, dafay liggéey, xaalis lay wut, service bu muy jaay la. Ndax problème yi ma la problème wax naa la benn problème 40 millions ku mu ko yore ku ma xam, ndax yeneen ak yeneen ak problème te yooyu moo gën a tuuti. Léegi nag ñooñu la bëggoon organiser, su defee campagne bi xaalis génn mu mën a jël pour mën a régler ay business am. Te li ko gënoon yomb ci moom mooy mu liggéey. Li ko gënoon yomb ci moom mooy mu liggéey. Gis nga ndeya, réew mii l'argent facile am na de, waaye du yàgg. Li Cheikh Anta waxoon, séddaleem xaalis jarul yóbbu chaise ndax du yàgg. Ndajem xaalis jarul yóbbu chaise. Moo tax gis nga tey jii waa Jomaay yi fu ñu daje xeex ndax ndajem xaalis la. Jarul yóbbu chaise, fu ñu daje dinañ xeex ndax xaalis rek mën a idée. Amuñ idéologie, amuñ gëm-gëm, bokkuñu sax ki ñu bëgg. Ku nekk boo ñëwee da ngay xeexal benn nit pour mu positionné wu ci nit ki. Léegi nag loolu moom moo ko ci dugal, mais du ay ci pot deal bi la bokkoon. Non, bokku ci woon, bokku ci woon, ndax bu ci bokkoon xëy na jamono boobu dina am neneen nu mu taxawee. Waaye position bi mu jëloon daf ko jural xaalis. Position boobu dem na ba jamono bi mënatu ko jural xaalis te soxla na xaalis, mu bëgg a adopté beneen position pour mën ci bénéficier. Loolu kese la. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo dof mooy ñi gëm ne Ndeye Khady Ndiaye mën naa wax di Sénégalais loo xam ne mën na modifier la trajectoire histoire bi. Ñooñu moom ñoo manqué dëgg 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 dëgg. Ba wut ko manqué ba kii mooy ku ñu ñëw di la jaay projet Sweet Beauté nga gëm ko.
Ndax xaar du saf ñaari yoon.
Déedéet, manqué weesuwul loolu. Sweet Beauté bu li ma la wax, bu reyul Ousmane Sonko 2021, mënu ko rey 2026.
Te daa gën a
jéggi na ko, lu koy renforcer kese la. Ku bëgg nag ngay gën. Léegi nag bu ñu ñëwee ci li tax Ousmane Sonko amul woon benn relation ak moom. Parce que mosuñoo am relation.
Mais moom jàpp na ne ak li mu defal Ousmane Sonko, moom jàpp na ne moom moo defal Ousmane Sonko, Ousmane Sonko da ko war a remercier.
Man li may taxaw yow fii di wax ni ci Ousmane Sonko ci Pastef, man damay liggéeyal Ousmane Sonko. Pourtant démb bi muy ñibbi ne fii la ma romb ci kaw tali bi. Man war naa jàpp ne man Ousmane Sonko dama koy waxal lu baax, war na maa seen ci booru tali bi wala mu jaar sama kër xool ma. Loolu yëfi caaxaan la, wax dëgg rek. Li mu doon def bu nekkoon dëgg la, boppam la doon setal.
Waaw, parce que
Ndax moom dañ ko accusé woon ci biir mbir mi. Mu défendre boppam. Défendre boppam nag dafa méngóog ak liy génnee liy défendre Ousmane Sonko, loolu moo leen boole. Ah, mais te gis nga tey Ndeye Khady Ndiaye xamul, peut-être mun na xam Ousmane Sonko à travers la télé. Mais amuñu waxtaan.
Non.
Mook ndaw soos noonu ñuy wax Adji Sarr amuñu waxtaan.
Déedéet.
Service la doon wut si, bu ñëwee toog ñu defal ko service mu dem. Loolu kese la.
Moo tax bu nekkoon ñoom ñaar am na ñu waxtaan, am na lu ñu Sekk, kon bu passé dinañu gisante ci pet wala nangam. Alhamdulilah ba loolu yëpp amul, ndax moom ba mu paree du la wax ne toog naa ak Ousmane Sonko.
Non.
Du la wax ne wax nañu téléphone.
Amul message, amul dara.
Loolu bu amoon tey jii nii, kon tey ñu ne kon Ousmane Sonko ci lan la nekk. Mais gis nga, Yàlla buy defar, moom mooy defaral boppam nekki rek. Ousmane Sonko, mbiru Sweet Beauté lu ñu orchestre la teg ko ci ndoddam. Loolu nag daf ko jàngal na ko lu bari ci àdduna. À part ça, li ci des yëpp France. Loolu rek moo ci ëpp solo li mu ko jàngal ci àdduna, xam ay ennemis fu ñu namm agsi ak moom ban posture la war a am. Loolu rek la ci soxla woon, te loolu ko Yàlla bëggoon jàngal na ko. Bi ko Barthélémy Dias di wor, loolu ko Yàlla bëggoon jàngal. Nii ko président Diomaye def, loolu rek la ko ci Yàlla di jàngal.
Ñi ko waa Yewwi
Leçon yi rek, waaw, yëpp leçon rek la ciy tirer, ak ba ci député yi nga xam ne sax tout récemment def nañ ko. Loolu yëpp ay leçon yu muy tirer, Yàlla moo ko ciy jàngal. Donc leçon yëpp nag bu jeexee nag, après moom bu ñu ko dénkee, moom dina nekk nit ku mat pour gérer.
Am na solo, Modou, wax dëgg fa neex Yàlla. Xam naa nag fi ñu koy jeexalee fii ci Kaolack, candidat yi.